سوء كسبي وأرجو ربي كل رجاء إليه تبت وقد ندمت مما عملت من الخطايا. ربي وسلبي ونقي كسبي ورم قلبي بسلواي. صل عليه لمن لديه وسق إليه حسن سناي. ساق الرسول، ساق القدير، ساق الجليل، سول السباي. ساق الجميل، ساق الوكيل، ساق الوصول، سول الاتباع. ساق الظاهر، ساق المنير، ساق المجير لذي الانتماء. وهو قدير، وهو بصير، وهو المسير لذي اعتداء. وهو أجير، وذاك النور، وهو النصير لذي اعتداء. وهو الولي، وهو النجي، وهو السفير بالانتقاء. وهو المنير، وهو المتين، وهو المعين لكل داء. وهو السميع وهو الرفيع، وهو السفيع يوم النداء. وهو النجيب، وهو العجيب، وهو المنيب لذي السماء. وهو الشكور، وهو الصبور، وهو الغفور لذي الغفار. له الفضيلة، له الوسيلة، مولي الجميل لذي ابتهاء. وهو النصير، وهو الصبور، له النجيب، له النسيب يوم الجزاء، له السراج، له الوساد، له النساد يوم البكاء، له المرور، له القبور، له الزهور يوم الخفاء، له الإنابة، له الإجابة، له القرابة يوم الجفاء. جالس عن الأنام يوم القيام بعد السكاي، له سناء، له انتهاء، له العطاء لكل شيء، وهو المقدم، وهو المكرم، وهو المعظم بالاستيفاء. قال البرايا.
Di jéggulu tey jégguluwaat te di leen jéggal, di ñaan sunu borom mu boole nu jéggal. Samay kàddu fii lu gàtt la war a doon. Fi mu jëm nag daa mel ni mu fa laa jublu sama kanam, waaye bu dee jëmm ji kii ñu àndal ma war a wax ak moom. Kon bu ma jubloo nii di wax ak yéen, am na lu ma bëgg a wax. Fan la jëm ci jëmm ji? Ànd gi mu ànd ak ñun te waxtu wu ne ñu ci am lu nu amul woon démb, loolu rek la ñuy yeesal ci kanamu sang bi. Ndax ñun Yàlla dimbali nañu ba nekk soppeb Serigne Saliou Mbacké. Yàlla na nu Yàlla may ku ñuy joxoñ liggéeyub Serigne Saliou, loolu rek la ñuy wut. Moom su ma ko waxee, ki ma tàllal samay loxo xam na ko bu baax. Sëñ bi Serigne Khadim Gueye moom Serigne Khadim mi ngi lay nuyu di la siyaar. Waaye bëgg Serigne Saliou moo ma dab ba aw ma ci sago, ma di ko wut di siyaare sëñ Bara Gaye. Serigne Saliou Touré wombat ma ci sëñ Saliou Mbacké, ma yokk cofeel ci moom ba Yàlla xëy won ma sama sëriñ ci kër sëñ Saliou Mbacké. Ñu to ko topp ba agsi ci mi jëmm ji. Yàlla na fi yàgg, Yàlla na la yàgg fekk fii jébbal la liggéeyu Sëriñ Saliou Mbacké. Lépp loo xam ne nii sëñ bi yéene woon na ko, say mag yéene woon ko, Yàlla na nga ko yeggale. Waaye nga ñaanal jëmm ji nga xam ne nii waxtu wu ne mi ngi womat di boole, ba tax na fii tey li fi ëpp, waxan naa ko ci kanamu sëñ Seex, ay cofeel ñoo fi ëpp, soppe. Ndax jébbalu moom fu nekk waaye mu jébbalu, waaye soppe daa bari ci sëñ Saliou Mbacké. Soppe gi daa dëgër ba nga xam ne tey kew seen ñimewuñu du ma taalibi sëñ Saliou, soppe la. Soppe googu nag moo yokk mbooloo mi tey ba waxtu wu ne mu yokk. Cofeel googu Yàlla na dugal ci sa biir, ci biir. Ñaanal na jëmm ji ba lépp lu mu woote ñu man ko ba mën a ànd ak moom teew fii. Waaw, ñu ngi ci waar yu bari de, waaye waar wii danoo dab wan nekk nag moo ñu ko jox ca liggéeyub sëriñ, ca liggéeyub cere ci sëñ Saliou Touré, ba mu ñëw teg ko loxo, teg ko sama loxo, ñu liggéey lépp. Saabu yi dam ñu ànd ak moom, lu mu nu war a ñu fekk ko ci, ndax dara génnul sëñ Saliou Mbacké. Kon ñu ngi ko ñaanal mu yàgg woote ca mi woote loo ko sant. Ñun daal ñëw nañ tey di la jaale sunu wayjur wa, di la jaale sunu sang ba lanu yéene woon ci moom, Yàlla nañ ko mottali ci yow, nga ànd ko ñun lu yàgg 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 yàgg. Waaw, ñu ngi sant bu baax, ndax jotaay bi yàgg na, ci suba la woon. Kon dama yemal foofu rek, ñaanal jëmm ji mu yàgg suñu kanam, yàgg na woo ñu wuyu ko sa.
Santaane liggéey bi ñu ànd ak moom, nañu àndoon Serigne Touba Serigne Saliou.
Mbooloo mii nag ëpp nañ 100 dëkk ak topp, maa ngi sax te dëkk bu nekk bon na ay dëkk tamit, muy liggéey boo xam ni am na baraay bi def ay cere mu jëm Xelkom. Ñu ànd ko Serigne Cheikh lu mat 19 ans, 20 at yu manqué benn, ñu ànd man ak ñoom. Xam si mi daa nañ àgg ci moom daa ay junni junni bëri ko ma ànd ko ak ñoom. Ba Xelkom dikkee tamit ci nguur mi damay ànd ak ñoom lu ma 100 oto ànd ak man. Mbàcc mi dikkee ci mbàdd mi damay ànd ak ñoom tamit. Siyaar bi tamit dañu ànd ak ñoom tamit Serigne Cheikh nga Serigne Saliou. Loolee nag mbooloo mi nag mbooloom Serigne Saliou la. Ma ne la xam ne bisu tey mbooloo mépp jébbul nañ ci yow, jébbal liggéey Serigne Touba Serigne, ndax yaa fi Serigne Saliou. Ndax jekk Mbàkke sa ak cofee dama ko am ci yow. Ndax yàgg naa laa topp ci di la liggéeyal ba at yëpp jox nga ma ay baraay ma da ko def ay cere. Ñii laa ko àndal. Waa Thiès ngi si, waa Ndakaaru, waa Louga, ndax 10 fédération ak benn ci réew mi la. Fédération Xelkom Dakar, fédération Xelkom Thiès, Xelkom Tivaouane, Xelkom Mboro, Pire, Tivaouane, Kébémer ak Beyti, ba Bambey, Touba, yëpp fa nekk dëkk yi yaatu ay daayira lañu. Xam naa nag soxna ñoo nekk nee. Nee ñekk ak jàmbar lool, maa ngi sàkk bu noppee bu góor ñi góor Yàlla génnee, maa ngi sàkk rek ndax ñu jigéen seen xër bu ñu xër ci yow, ndax ñoom ñee bi sëriñ seen làqoo ku nekk woo nga ma ne ma nuy def ñoom ñu mën leen. L'islam mosu fee jógee. Koro ba Rasulaay ba wàcce liggéey, Ababacar taxaw ni Rasulaay ko doon jaamu dem na, ko doon jaamu Yàlla, Yàlla jógu fi. Loolee moo dox ba fu Sëñ Tuubaa jógee, loolee ma amaat ba fu Sëñ Saliou Mbàkke jógee, Sëñ Cheikh taxaw. Taxawaay boobu laa leen nag Sëñ Tuubaa mbiram deltu ginnaaw ba kenn yokkat nan takkaat suñu laxasaay. Mbàkke ñu ngi lay déglu. Mbooloo mi ànd nag dañ maa dawaloo ngi jëm Sëñ Tuubaa, waaye man duma dara, lépp Sëriñ Saliou sa waajur wa, lépp yéen a Mbàkke. Maa ngi ñaan ànd gi nga xam ne suñu waajur wa Cheikh Massamba àndoon na ko suñu maam Sëñ Tuubaa, fas yéene ànd ko yow. Am na sama njabootu bopp boo xam ne maa si wasala ànd ak man, waaye Mbàkke man ak ñoom ak ñëpp ak mbooloo mi jëf yëpp di leen ko jëbbal sa jëmm ji. Di ñaan suñu borom taxaw la, dëgër la, yàgg la, liggéey bi am yéen liggéey ko Sëñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbàkke ñu ànd ko ak yow. Ñoo ngi nii, boo nee tool ya jekk nañu, boo nee Xelkom jekk nañu, boo nee cere jekk nañu, boo nee ngóob lépp jekk nañu. Ndax mbooloo mi li ngeen seen ay borom positif lañu. Ci daal Xelkom amuñu ko lépp ak daal ci Xelkom. Muy lépp lu ma doon lépp nag du ci dara, lépp Sëriñ Saliou sa waajur wa. Lii nag asbarke lu ñu toppoon la, saabu indi woon too ci 200 goros saabu, mooy saabu yee ak juróom fanweeri saaku omo ak juróom ak basan yu man 16, ak satala 10 douzaine ak satala ak 28 diggante carton madar ak eau de Javel. Lii nag nekk 551 000, 110,000. Addi ju barke lool, xeeb ko lool, ak kaamil alxuraan, 28 kaamil alxuraan, ñu xeeb ko lool Mbàkke Balla, ngir alxuraan nag mooy suñu cër, mooy seen lépp, ñu nañ koy indi wàlle tegaal seen loxo. Waaw, maanaam lii tamit alxuraan joo xam ne bokk talib boo xam ne mooy dafa sopp Sëñ Saliou, saa yu saar si di ko defal. Waaw, lii nag Mbàkke day liggéey boo xam ne ñu ko fas yéene wéyale ak sa jëmm ji. Duñ daw, duñ daay, dañ ànd yow ba àdduna tukki, Yàlla na yeex. Suñu borom yàggale wér la, dund ko Sëriñ Saliou Mbàkke noonu ko sukk aw fan. Maa ngi jaay sama ruugi, jëlaa sama ruugi jébbal ko Mbàkke. Yaa sa wasala, yow laay jébbal te tey ak boo liggéey. Te mbooloo bi nangu nañ ma, dëggal nañ ma, te lépp Sëriñ Saliou Mbàkke. Du ma dara, lépp Sëriñ Saliou la. Ñoo ñaan suñu borom taxaw la, yàgg yëg la, taxaw la. Ndigal loo xalaat soxla ko, jekk na, ñoo ngi nii. Liggéey la dong lañ mooy bay ko suuf. Mbooloo mi mën naa ne fii ba Ndakaaru ba Ndar, dëkk yi nangu nañ ma. 100 dëkk nangam, sa waajur waa tax ma xamante jaxasoo ak ñoom. Serigne Cheikh ñi la àndee woon ak moom, te Serigne Cheikh bu ko jógee da yaay Serigne Saliou, Yàlla Yàlla doon ko tawfeex ak ngërëm. Noonu fas yéene àndawaat ci jëmm ji Mbàkke. Bu ñu ñëpplu bu ñu kii, ñoo ngi sant Yàlla baax te tuuti ci kàddu ak xam nga kàddu xir la yéex a ñëwagul nag ak naaj guddeeg maa ngi ko jégalu boo ànd ak mbooloo te ñi ñëwagul, bëgguma dem ba kenn la Sëñ Saliou waxoon dama dem mukk ba leen, loolu laay doxee man. Damay toog ba ñëpp ñoo ma soog a jug, ma war a guddee waaye maa ngi ko tuub baax Mbàkke, jégalu baax. Waaw, jërëjëf Mbàkke.
Ci ñaan ci barke bi tax ngeen koy jëf, ngeen daje ci ak ngërëmam, ndax ngërëm moom mooy lépp. Su ko defee nag, yéen mbooloo mi ànd ak Sëñ Abdou Gora, kon góor ak jigéen ak fu mu mën a nekk rek, sëriñ baa ngi leen di nuyu. Di gis na jëf ji, xam na yéene ji, mi ngi ñaan Yàlla mottali leen seen yéene ci moom, ngeen yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk. Li sëriñ bi ñaanoon ci ne waxfir lahum kulla lagan wa zanbi wa hab lahum maan salahal qalbi, ñi may liggéeyal na nga leen jéggal seeni bàkkaar te defal seen xol. Loola Yàlla na leen dal, Yàlla na ngeen ci jëlee set ba wecc ci bàkkaar, waaye Yàlla na ngeen ci def jëlee defar xol, ndax liggéeyu sëriñ bi nag dafa laaj xol bu set, dafa laaj sellal, dafa laaj bañ a rax dara lu dul sëriñ bi. Loolu moo tax kon mi ngi leen koy ñaanal loolu tam ngeen ni ko sëriñ bi ñaanal moo ngeen daje ceeg moom. Mi ngi ñaan ngërëm li dal ci seen kaw, ñëw ci seen njaboot ba ci seeni sët, ba bu ngeen fi jógee ku ne xam na te ji làq naa ngërëmal Seex Saalix. Loolu mi ngi leen koy ñaanal, ñaanal leen tam, xam na xataay weeg tàngaay weeg soriwaay yi dëkk yeeg lépp xam na ko, waaye ki tax ngeen jóg jar na ko.
Yàlla ngeen ci dajee ngërëmam. Sëñ baa ngi leen di sant bu baax, leen gërëm. Sëñ Abdou kon cant ka cant yaa ngi mi ngi leen di sant bu baax a baax baax, di leen gërëm. Waaw, léegi ne waaw.
Liggéey boobu.
Waaw.
Liggéey boobu.
Waaw, liggéey ban?
Daayira bi njëkk a jébbale ñoo ko fi jox.
Waaw, ñoo ko fi bàyyi woon. Waaw, baax na, waaw.
Si amatul boo ko dëkk Tëngéej.
Waaw.
Si kër Tuubaa ñu Tëngéej dama leen ko wax ab liggéey.
Waaw.
Mais dañ ko indaale ko waa ko ñu ak si Mohamed Seck.
Waaw.
Bàyyi ko. Liggéey dañ ko ànd ak man ndax fii ba Dakar.